Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi dhawi ridwan tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranu karim. Ñu dellusiwaat ci li ñu doon ànd, mu génne ci wàllu asraar, léeg-léeg mu nekk ci wàllu xaatim wala wàllu tabian wala sax wàllu tur Yàlla, wala sax léeg-léeg mu dellu ci sunguf, comme niñ ko fekk maam yi daan ko jëfandikoo. Yàlla dogal nag mu mel ni démb ñëwuñu ci woon ak xëy na bërki démb, waaye jamono moo tëdde noonu, léeg-léeg mel na ni jot mën naa bañ a am, waaye rek tey incha allahu taala ndem soob na Yàlla ñu fas yéene ci dellu si waxtaan ci li ñu fi jot a fekk ci ay tabian, ndax jamono moom moo tëdde noonu, léeg-léeg jot day ñàkk. Waaye ñu daal di ñëw ci ñi nga xam ne ñoom lañ ci fekk seen tur yi tey, leeral ko, bu ko defee jàll ci leneen. Du ñàkk dinañ ci mën a jariñu bu baax a baax a baax. Ki may fàttali ne maanaam ndax tul yi mën nañ ko jàngale ci internet bi, loolu moom damay wax ne déedéet, wala boog bu nee nekk bu dee man du lu ñu mën a jàngale ci internet, parce que déjà garab yi ngay wut sax pour defar tul, donc mënuloo ko jënd ci marché, faaw nga dem ba fekk fa mu am, ak donc li nga war a yóbbaale peut-être ci ay weñ ak ay wëtteenu mooy coton wala yu demee noonu. Donc loolu moom kenn mënu ko expliquer ci internet. Ba pare tamit jat bi ngay jëfandikoo pour defar ndombo bi, jat boobu dafay gudd tellement que mënuloo ko expliquer par internet. Donc jàngale tul internet moom yaakaaruma ne mën na nekk, wala boog astaghfirullah bu dee man, parce que daf ci am yoo xam ne mënuloo ko jàngale par internet. Ku budul dara sax da ngay fekk benn mag boo xam ne moom tul googu rek la am, ci lay dund, ci lay dundal njabootam, li muy def yëpp ci loolu la koy def. Te peut-être cofeel gu mu am ci yow moo tax yow yaay doon benn seule personne bi mu ko jàngal, wala boog peut-être teg na la loo xam ne moo tax mu mën la ko jàngal. Donc dafay jafe loolu nga di ko tasaare à 100%. Moo tax secret yu bari sax boo xoolee duma ci faral di xuus, parce que secret mënuloo ko jox nit ki ba pare damm ko, te en âme conscience xam nga ne am na loo xam ne ni nga ko jotee pour nga balancer ko noonu internet dafay xaw a jafe. Te tul bu ma nee boo ne yëpp wala boog yi ci ëpp ay jat la, te jat yi souvent ay baat la yoo xam ne mën na nekk ay baat yu compliqué yoo xamante ne nii suñ ko waxee sax ngay bind mën nga def faute, faaw rek nga toog nit kooku di wax ngay bind, su paree mu corriger la baat bi, nii lañ koy defee, nii lañ koy defee, mooy tax nga mën a am jat gu baax ci tul. Xam nga tey suñu waxoon ne par exemple bismillahi setu baajaan, xam nga siin soosu mën nga ko bind noo xam ne par rapport ak ni mu war a demee. Buñ ne woon par exemple wala naa bañ a xuus ci loolu rek, waaye daal lu mën a xew tul moom bu dee man mënuma ko jàngale par internet. Certes nag dañ koy defar lu baree bari, waaye jàngale ko par internet moom vraiment mënuma ko. Bu loolu weesoo nag ñu daal di ñëw ci li nga xam ne ku ne mën na ci gis boppam, Muy tabian yi nga xam ne dañ koy faral di wax suuma. Alhamdulilah. Tey nag bi ñu njëkk a jël mooy Ahmadu. Moom nag tabian bi moom dafa nekk naar yu étoile am bi nag nekk Sams, mu nekk quatrième position. Moom nag fi muy dëkkee lu mu gën a xaw a tàng, fi muy dëkkee lu mu xaw a gën a bëri mbooyo, mu gën ko arrangé ci dundu, c'est-à-dire ci wàllu wërsëg. Waaye daal lu mën a xew, bu yeboo rek muy saraxe nàkk dugub, muy saraxe aussi nàkk ceeb, muy saraxe aussi mburu wala mbiskit, yépp bu mu ci saraxe rek baax na ci moom. Bu ko defee étoile am Sams boobu dimanche 8 heures lay génn, astafurlah, dimanche 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Altine mu ngi dellu gédd, mu ngi altine mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Mardi mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu ci 3 heures. Mercredi nag moom midi benn yoon boobu lay génn. Jeudi nag moom day génn 9 heures, donc bu demee dafay dellu si, incha Allah, ndem soob ne Yàlla, 16 heures. Vendredi mu ngi génn étoile am boobu une heure benn yoon boobu lay génn, moom Ahmad. Samedi, incha Allah, bu soobee Yàlla, samedi étoile bi day génn 10 heures, donc bu demee mu ngi dellu ci 17 heures. Mu xamee ko noonu te bàyyi ko xel, ndem soob na Yàlla mi dara tëwut. Boo defee boo jógee ci Ahmadu boobu, da ngay ñëw ci Sidi. Sidi ba tey tabian bi mu am naar wi la, maanaam safara la, waaye nag moom étoile bi dafa nekk Mariix, nekk sixième position ñi seen tabian doon safara. Donc loolu moo tax xam la. Li ci dolli ko nag mooy mu xam ne moom mburu naam baax na ci saraxam, mu koy saraxe, sondel tamit aussi baax na ci, laaxit baax na ci, mbiskit baax na ci, yépp daal bu mu ci saraxe moom, alhamdulilah, bu mu ci saraxe dina baax lool ci moom, mu xamee ko ne incha Allah. Léegi nag étoile am boobu ñu ne mooy Mariix, dafa am heure yu muy génn. Donc bu dee dimanche moom une heure benn yoon boobu rek lay génn. Altine nag moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Àllarba mu ngi génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Alxames mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si, incha Allah, bu soobee Yàlla mi dara tewut, 3 heures. Vendredi nag moom moo xam ne incha Allah, ndem soob na Yàlla, vendredi incha Allahu taala étoile bi mu ngi génn midi benn yoon boobu dong lay génn. Samedi 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 16 heures, te mooy 4 heures. Kon loolu mooy ñaari tur yi ñu jot a wax rek, incha Allah. Bu ko defee suba ñu dellu si waat ci yeneen yi ci topp. Yàlla Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim.